Loolu ma ci guubi gar ko. Sëñ Fallu naan ko doogoog doogar te yow foo tolluy laax.
Zalika Fallu laay ni malaawo mooy borom ndindi.
Am na ku ñëw ci moom ne ko: Sëriñ Fallu.
Galas. Baayu mbee.
Man de dama laa bëgg, Sëriñ Fallu, lu ma ci góobe gar ko.
Mooyey.
Sëñ Fallu naan ko doogoog doogar te yow foo tolluy laax.
Man nag ba may tuut tànk nekk ci 14 at laa nekkoon ci sëñ bi, ba nga xam ne yaakaar naa maa ngi ci sama 30 at. Waaw, jàpp ma nag at yi, waaye xam naa ne ëpp na 10 at wala ci lay toll. Ci kaw loolu am na loxo yu ma njëkkoon a jaar, muy jëgg kafe ak ñeneen ak ñeneen ci biir kër gi. Waaw, bi ma ñëwee fii Touba, ma gis kër sëñ Abdou Karim ni ñuy doxee ak daayira yi, ci laa sosee daayira di ko indi benn daayira, ñaari daayira, ñetti daayira, ba 15 daayira wala li ñu jot a jàpp loolu la toll. Waaw, léegi ci kaw loolu nag sëñ bi jox ñu ndigal ñuy togg ay laax, mooy alxames. Laax yooyu nag moo waral ñu naan kuréel laax. Ma laaj sëñ bi ndigal ñu tekki kuréel laax soppe Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ànd ceeg ay jëwriñ yoo xam ne dëkk bu ne la jógee, muy Thiès, Louga, Dakar, Touba, rawatina fii biir Touba. Waaw, kenn ku ci nekk tamit jëwriñ yooyu noonu, kenn ku ci ne da nga ñëw wax sa xalaat. May bëgg loolu ci bis bi, ndax maanaam Pastef bi am na solo ci taxawaay bi ci lépp. Ku ñëwut it am nga yéene ñëw te it yónnee nga. Ñu leen di jaajëfal bu baax ci taxawaay bi, di rafetlu seen taxawaay. Comme ni ma ko waxee sànq, sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaa moom moo ñu dooleel, jox ñu ndigal ñu koy toggal ay xéelu, mooy ay laax. Waaw, muy alxames ñu di ko toggal di ko indil. Yàgg na nag bañ ko dalee tàmbali. Njëkkoon na nag mu fekkoon ay añ, ñu dem ba ci biir añ yooyu di dox ba ñu sosaat maanaam li nga xam ne mooy laax. Añ yooyu keneen yor ko, man ma yor li nga xam ne mooy kuréel laax bi. Li ma ci gën a bég mooy maanaam ay mag da cee nekk, ay góor da cee nekk, te ñoom ñëpp dañ maa déggal, sama ndigal rek la ñuy déglu. Am na ci loo xam ne groupe WhatsApp la, am na ci loo xam ne tamit Facebook bokk na ci, ndax Facebook bi moom maanaam ñu ci bëri ci laa leen xamee. Waaw, groupe WhatsApp bi daal bari na ci. Waaw, am na ñoo xam ne mosuma leen a gis, waaye dégg bi moo ëpp, teewul ñu yónnee seeni àddiya saa su nekk. Bu dee ci groupe WhatsApp bi Orange Money la, bu dee tamit maanaam ci koñ yi dañoo yor seeni kees. Waaw, Orange Money la. Trésorier bi moom dafa am trésorier, am secrétaire, am comptabilité, lépp loo xam ne rek kuréel bi war na koo am, am na ko. Waaw, am organisation, chef d'organisation yépp, kenn ku ci ne dafa am looy doxal. Waaw, man nag li ma ëpp li may yor, man nag dama leen a jiite, waaye dama leen a bàyyi lépp ñuy def lépp, man duma ci def dara. Daanaka liggéey bi lépp ñoom ñoo koy def. Waaw, man li ma ëpp lu ma yor mooy communication bi. Jafe-jafe mënu cee ñàkk, ndax man ku jàdd ma wax la dëgg. Ay nit bu ñu dee ànd dañuy waxante dëgg. Ñu bari wax nañ ne ma man damaa neexul deret. Waaw, ay nit bu ñu dee ànd faaw ñuy waxante dëgg, waaye boo nee ñu chaque jour ñuy ànd te mosuñoo jote, kooku da ngeen a waxante wu dëgg. Ñoom it suñu gisee loo xam ne wax naa loo xam ne du dëgg, ñoom it dañ koy wax. Bu ma defee loo xam ne damaa juum, dañuy taxaw ni ma dangaa juum. Loolu laa bëgg. Waaw, maanaam ci toggu laax la ñu yem ak événement bu jot ñu ziar si sëñ Abdou Karim Mbacke, jënd nag. Waaw, toggu laax yooyu noonu indaale. Waaw, lu ci mel ni màggal Touba, Kazu Rajab, waa gàmm gi ñu def ziar bu yem. Waaw, yooyu daal ci lañ yemagoon ak événement boo xam ne rek sëñ Abdou Karim Mbacke jox nañu ci ndigal ni ñu woote ko, dinañ ko woote bu sooba Yàlla, ak koor gi ndogu yi. Waaw. Waaw, daayira yi nga xam ne ñooy ñëw nag, comme noonu ma ko waxee, waa Thiès nañ ñëw, Dakar, Louga ñëw nañ ak waa Touba. Waaw, kenn ku ci nekk di nga indaale mbooloo, te ku ci ñëw it bu sooba Yàlla di nga jël kàddu bu sooba Yàlla.
Waaw, ñun ñu ngi bàyyi ko Dakar, bokk ci kuréel laaxu sëñ Soxna Marème. Waaw, ñu féetewoo fa, bokk ci jëwriñ yi. Waaw, fa lañ bàyyi ko Dakar. Waaw, kuréelu Dakar bi nag mi ngi toll ci 2 ans fu mu toll nii. Waaw, kuréel bu féetewoo Dakar instant 2 ans rek la am. Comme Soxna Marème moom da doon def ay publication maanaam ci Facebook bi. Léegi comme ñun dañoo jébaloon ci Baye Karim te doon wër daayira bu ñu bëgg a jox ci Baye Karim. Léegi si lañ gisee opportunité pour bokk ci gi Soxna Marème doon publier ay publication genre di wax ay dafa am daayira bu mu créé quoi, dafa am benn daayira bu mu créé, daayira sëñ Abdou Karim.
Léegi ñun su leen joxee ay jéego yooyu noonu, ñoo fexe jël numéro am, daal di koy def siñ di wax ak moom WhatsApp ba mu intégré ñu si daara boobu noonu. Fekk daanaka ñu bokk na si njëkk a bokk si daara bi, moo tax ñu fal ñu si boole ñu si jëwriñ yi.
Ñun ñu ngi jóge ba diwaanu Louga, ñu ngi tudd Abdoulaye Sall. Waaw, ñun nag ñooy yore, ñoo jiite kii bi nekk Louga, mais nag groupe WhatsApp la quoi. Kuréel bi bañ ko sosee, yaakaar naa ay 2 ans rek la tollool yooyu noonu. Waaw, soxna Marème nag, ñun dañ daan ñëw fii nii doon ay tout tànk di ñëw si soxna ci Baye Abdoul Karim Sëñ Fallou, di fi ñëw ba xamante moom. Après si la yore suñ numéro, après daa ñuy boole ci groupe boobu daal, ñu dem ba yor fa ab daayira. Man avant may bokk si daayira boobu sax, bokk naa si benn daayira boo xam si fee ne moo suñu kii moo ko yor, jëriñ Modou Mbacke moo ko yore, Baye Abdoul Karim Sëñ Fallou moo ko samp Louga. Moo gën a nekk daayira bu gën a mag si Louga, daayira Makarimal Akhlaq bu nekk Louga, boo ko wax Modou Mbacke la ñuy wax quoi. Ba nekk fee ne nag boobu WhatsApp la rek, mais Modou Mbacke moo fi nekk suñ kilifa quoi, moo ñu jiite si daayira boobu.
Maanaam ñii nii toog ak ñii nii, ñoom ñëpp mën naa ni Facebook la ñu xamante ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ñëw yegsi, waaye ñii dañoo am Pastef boo xam ne bi ñu sëñ bi joxee ndigal ñu koy toggal ay xewlu, chaque jour ñu ngi yónnee seen àddiya di ci def lu ñu mën. Daf leen di jaral, am na ci ñu bari ñoo xam daf leen di jaral sax di jaay lu ñu yor lépp di ko ci def ngir jëmmi sëñ Abdou Karim mi ñu yaakaar. Ma leen di gërëm bu baax nag, kenn ku ci nekk nag damaa mënut a jaar sa tur, waaye kon nit ma jaar seen tur, ndaxte liggéey bi ñoom lépp ñooma, man duma si dara. Man nu may defa ñëw kër sëñ bi ñu wàcce booli laax yi, ma dem ci sëñ bi yëglu, man loolu laa si am. Defuma ci leen, togguma, yàkkuma, liggéeyuma. Ñiy togg nag ñoom ñooy ñu ngi ñëw.
Alhamdulillahi ki may xamal bu wér te di ma may xéewal ci barkeb ki mu xëy jébbal lu dooni xéewalam. Alhamdulillahi ki may xamal bu wér te di ma may xéewal ci barkeb ki mu xëy jébbal lu dooni xéewalam. Yéen gaa yi diine jege leen, ma jàngal leen te dolli leen xam-xam bu wér te jafe leen. Ma fecc tey ay fas-fasam, koo xam ne xam na lii na xam, ku ko xamul ma wax mu xam, xam lu xamul day taxa xam, xam loo ku xam day dolli xam. Te lii ma leen di bëgg a wax day daggi xol dëggali wax, jagali jëf te ku ko wax jariñu fii ak fanu jëm. Mësuma leen a waxi neen, mësuma leen a waxi neen, mësuma leen a waxi neen. Te lii ma wax du waxi neen, lii wayu xutbu la du neen, yu def wey ñu dul kemam. Naa sant Yàlla mi ma may xutbu bu mat mu di ma may, di fay ay di dàqi mooy ci léeri booti ragalam, di ma gisal lu ma gisul, di ma yëgal lu ma yëgul, di ma xamal lu ma xamul ci duusi géeji xam-xamam, di ma amal lu ma amul, di ma wutal di ma watul, di ma digal di ma tamal, nangoo yamoo ki ndigalam, di ma yërëm di ma tefal, di ma jariñ di ma teral, def ma ma mel ni ku ñu fal, ku tabbi peeyi ngërëmam, di ma dugal fu may musal, di ma fegul lu ma ragal, ku jëm fi man ak i fetal mu boole diigali walam, di ma setal ci waxi bañ, ba ku ma yéene jëfi bañ, mu ne ko tef mu ne suliñ, daanu te tuppul fetalam, di ma xëccal di ma jañal, di ma tayal di ma tayil, di ma ubbil bunti xéewal, fat ma ci biir roqi ñañam, ni ma yëkkat néew ma tuy, wan ma boppam ma di ko way, te di ko kañ mu di ma may, ni ma yoxoos ci biir xolam, di ma fegul pexe mu ñaaw, di ma teral ren ak ki daaw, di ma teral sama gannaaw, di ma teral sama kanam, dib surusiñ bu may fajal, di garabal di ma ragal, di ma felal lu may sonal, mu teggi teg yenu njëm, di ma toggal di ma yàkkal, di ma ràccal di ma sefal, di ma tibbal di ma leel, tib yu ñu barkeelu gonam, di ma tibbal di ma leel, tib yu ñu barkeelu gonam, di ma bégal di ma seral.
Taani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf sëñ Tuubaa, jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall.
Noo ngi sant bu baax Cheikh Abdoul Karim Mbacké, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wér, di ko ñaanal jàmbaar yi nga xam ne dañuy àndal, nga xam ne dañoo bàyyi seen lépp ngir ñëw jàpp si liggéey bi. Soxna Yacine mii nag mën naa ne laax yi tey moo ko jaayante ngir boromam, bëgg sëñ bi lool nag, nga xam ne moom yaay faalu Cheikh Abdoul Karim Mbacké rek lañ ko lay dégg, ak ànd ak seefam yi nga xam ne ñoo bokk di liggéey. Waaw, di leen di jaajëfal bu baax, di jaajëfal mbooleem kuréel yi fi ñëw yëpp, mbooleem dara yi fi ñëw ñëpp, ñu jógee ko Thiès, Dakar, ñëpp ñëw nañu ngir jàppale ñu si bés bi. Waaw, di ñaan tàmbalee ko si bismillahi rahmaani rahim, àggale ko si alhamdulilahi rabbil alamin.
Soo suñu daayira sax ñun lu ñu am rek ak nu mu toll noonu lañ koy jëlee yóbbul sëñ bi. Dara ñoruñu, sëñ Abdou Karim rek moo ñu ñor. Ñun daanaka lii wax ji jaru ko ci ñun daal, sëñ bi képp rek moom kese. Kii nag dama koy jëwriñ ji, dama koy gërëm, ndax man mënuma dara, xale laa rek, ndaw laa, damay soow a jóg. Lépp moom la. Commissariat jannatu lay liggéey. Bi ma ñëwee police ba, moom moo ma jël def ma comme ku mu bokkal ndey ak baay. Luñ ma def moom mooy taxaw défendre ma. Te man ñëpp xam nañ man dama xaw sikk, ndax neexuma deret, damay xeex, damay def lu ne, mais moom lépp moo may protéger. Nangul dara metti ma commissariat. Momar Gueye, damaa bëgg ñaan gi ak sëñ Abdou Karim mu ñaanal ko ak taximaan yi nii ba këram, bàyyi liggéey ba bi ma doon liggéey bi rek a dante dem këram ne ko loo jàpp na nga ñëw, ndax ginnaaw yàlla man su ma demee kër sëñ Abdou Karim ba tey am sañ-sañu war faa yóbbu dara, ginnaaw yàlla mooma, rawatina ñoom sëñ Massamba ak sëriñ jëwriñ Ndiaye Sylla, ñoom Mbaye Guèye, ñoo ñëpp maa ngi leen ziar.
Jaajëfal bu baax nag. Waaw, bala maa leen a jaajëfal ci sëñ bi, ci kanam sëñ bi, dama leen a jaajëfal fii ba pare, ndaxte lii déplacement bi rek dafa rafet, ma bëgg ci loolu nag. Lu ngeen fi ñaan lu nekk ak ku ngeen fa bàyyi ngeen fasaale ko, yal na suñu borom nangu ñaan ci barke sëñ Abdou Karim Mbacké.
Fallu lu ma ci guubi gar ko. Sëñ Fallu naan ko doogoog doogar te yow foo tolluy laax.
Zalika Fallu laay ni ma laawo mooy borom ndindi.
Am na ku ñëw ci moom ne ko Sëriñ Fallu Man de dama laa bëgg Sëriñ Fallu lu ma ci góobe gar ko.
Galas. Baayu mbee.
Sëñ Fallu naan ko doogoog doogar te yow foo tolluy laax.
Zanil baahi mina sheytaani inna mamarin wa fi awtaani. Ñu ngi sant yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent bi, di ñaan yàlla rek mbooloo mi fi teew yëpp, li nga xam ne moom lañ mën tey, bu ëllëgee ñu mën lu ko ëpp. Waaw, di sant ñëpp, di sant soxna Marème, di sant jëwrin Bokar, di sant jëwrin Massamba. Ku lim da ngay jum, bàyyiwuma kenn. Waaw, wax dëgg yàlla ñun nag dañu mënewul wax, waaye comme ndigal la moom, ndigal moom bu jibee, comme ni ma ko daan waxee rek, caabi la, bu ëppee du tijji, bu manqué du tijji, moo tax faaw ñu wax. Waaw, wax dëgg yàlla kontaan nañu ci teewaay bi. Dañuy ñaan yàlla lépp loo xam ne mën nañ ko ren, bu déwénee ñu mën ko. Waaw.
Chaque jeudi lay ñëw di andi laax te dara du ci yàqu. Maa ngi koy ñaanal nag yàlla may ko gudd fan, taw ak man ak kàttan, heure bu ko soxla rek suñu borom defal ko yàlla yëgal mu taw.
Ma xàccal di ma dalal, di ma fayul, di ma moyul, kenn du ma yab fi kanamam. Bu ma yewee kenn du ma yab, fu ma fu jëm du ma ayib, sama gannaaw sama ayib, xanaa na meel guñ ma namm, sama ñoñit duñu ayib, man ak ki ñoom duñu layib. Sëriñ bi moo dajale yépp, beral nu cër bu nu gërëm. Li mu ma may ma di ko am, moo ma ko may ma di ko am. Li mu ma wax ma di ko xam, moo ma ko wax ma di ko xam. Li mu ma may ma di ko am, moo ma ko may ma di ko am. Li mu ma wax ma di ko xam, moo ma ko wax ma di ko xam. Li mu ma wan ma di ko gis, moo ma ko wan ma di ko gis. Te ku ko gis ne ku ko gis, ne ku ko xam ne ku ko am. May na ma lool danaa ko wax, may na ma lool duma ko wax, may na ma lool man mu ko wax. Ak ba ko ñooni keefiyam, man Samba Jaaram maa gërëm. Sama sëriñ dana xorom, way wi ma way ci waa këram, ñoo am ngërëm ñoo am xorom. Bu seg-segee ba ñu wéral, li tax ma jug di ko béral, werante deñ ko nag yëral, seeni jaloore ca kanam. Jës bul xuloo bi dafa jib, bii jës bu jug xeeñ fa mu jub, lu ku ko xeeñ na wuta jub, wey na xameeful fu mu jëm.
Jës bul xuloo bi dafa daw, bii jës bu ju xeeñ fa mu aw, te ku ko dab na dawa daw, raw na xamee ful fu mu yam. Lu jiitu lii dafa dawal, ña daarawante ka dawal, naka fëxal raw bi àkkal àkkam wa kenn gisul pëndëm. Ma dal di jug tafal ko bii jës bu di way ka way na bii, di ko ko fay na way na bii, ma di ko way ba fanu jëm. Kemub li nuy dox di ko way, fayante laak moom ki mu way da koo.